Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waaw waaw. Lay lay la la. Waa jaaji ci jom ji.
Gis bëgg laa ko tudde.
Gis bëgg.
Waaw.
Modou Mbaye.
Ismaïla.
Dama ni ko.
Waaw.
Ku bañ a gis ku la gën.
Gëmmal.
Gëmmal.
Mia ñëw na.
Mia yegg si na.
L'artiste international.
La l'international bi yegg si na.
Ñett yi ndaanaan wala boole da koo boole.
Waaw waaw.
Ndaanaan day am jas.
Waaw.
Ndaanaan day mën a way.
Waaw.
Ndaanaan day am public.
Te kat Modou Mbaye.
Waaw.
Te moom kat fexe na.
Waaw Ismaïla.
Ba lii muy def.
Waaw.
Boolewu koog dara.
Déedéet.
Lu dul mën ko rek.
Waaw.
Bu xëyee.
Waaw.
Studio ba.
Waaw.
Kër ga.
Waaw.
Fenn fu matadi dajee gu noog yow foofu ci Ndakaaru.
Ismaïla.
Waaw.
Boo koy wër.
Waaw.
Këram nga koy fekk.
Waaw waaw.
Bu suyee jiwul.
Waaw.
Ma nga këram.
Waaw waaw.
Te bu toogee këram xam nga kuy toogal.
Waaw.
Ndayam.
Mia.
Demul.
Mia.
Dikkul.
Mia.
Lu mu dégg.
Mia.
Dar ko koo nettali.
Waaw waaw.
Mia Guissé.
Li waral nag.
Waaw.
Saa bu génnee.
Waaw.
Téléphone yi jóg.
Waaw.
Saa bu génnee.
Waaw.
Askor yi jóg.
Waaw.
Sa jome ko waral.
Xam nga lu waral loolu.
Waaw.
Sénégalais yee ko bëgg.
Waaw waaw.
Mia Guissé.
Waaw.
Image am.
Waaw.
Ku ko romb taxaw.
Waaw waaw.
Ku romb image am taxaw.
Walbatiku nag.
Waaw.
International.
L'international bi.
Réewu Amérique soxla ko.
Waaw kay.
Le 19.
Le 19.
Le 19.
Le 19.
Le 19.
Le 19.
Ca New York.
État.
Alors xale yu jigéen ñi dañuy bëgg a gis, xale yu jigéen ñi dañuy bëgg a gis Mia Guissé mu sañsee, ñu xool li mu sañsee pour bu subaa ñu dem wuti ko. Mais xale yu góor yi ñoom dañuy bëgg xool Mia Guissé, mais oh Mia ñan lay gën a jox li nga xam moom mooy plaisir ci kaw seen xale yu jigéen ñi wala xale yu góor yi?
Ñëpp laa jox plaisir.
19 avril biir Times Square, Mia Guissé, waxal li nga xam ne ñoom ñooy sa public, waxal américain yi nga xam ne ñu ngi seetaan ak doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi Amérique, naka la ñuy def ba mën a ñëw fi nga xam ne moom mooy Times Square, lan moo fay xew ak lan la ñuy waajal.
Maa ngi leen jox rendez-vous ñoom ñëpp le 19 avril fële ci Times Square. Times Square mu nekk Palladium, mu nekk place, salle bi nga xamante ne salle mythique la, buy def ay nit yu bëri. May woo sénégalais yu bëri ñu nekk si diaspora bi, fépp si àdduna bi sax. Am na yoo xam ne dañuy jógee Sénégal sax dem foofu, loo xam naa leer na ma. Am na ñu ma woo nee nañ jënd nañ.
Yaa ngi yóbbu ay nit ñu bari. Ñu bari dinañ.
Donc nañu waajal show bu mës a am, comme li ma wax si publicité bi rek, show bi ngeen mësul gis. Sañ-say dina rafet, dina indi lii ah.
Mia, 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 benn laaj bu mujj après nga soog a tëj. Da ngay sol crop top wala doo sol crop top?
Lu mu ko lu mu laaj rek dañ koy sol.
Kaay Fecc Independence Show, Kaay Fecc Entertainment, le 19 avril ca Times Square fa la jëm.
Tuf tuf.
Dootuñu ko wax kenn liñ yëm.
Tuf tuf.
Benn photo Mia. Avec Mia Guissé.
Yeah.
C'est bon.
Alu wo konga ngi noonu, histoire dina ko bind. Wala Mia Guissé. Mia lu wo konga ngi noonu, histoire dina ko bind. Konga rek xeer koy toj.
Yow kese. Madame la ministre ngi nii. Ma ne ko madame la ministre
Booy ñoo leen, ñoo leen, kay kay baax na booy, ñoo leen booy.
Chanteur du peuple, madame la ministre est là. Ma ne ko madame la ministre ngi nii, sunu xarit bi, sunu soppe bi. Lépp lay vérifier.
Xoolal ñëpp a ngi dugg ci biir les sécurités là. Xool ñu ci bokkul.
Ko madame la ministre est là. Soxna. Ah eh boy, génn leen waay.
Madame la ministre mi ngi nii.
Waay waay waay, suma rek waay. Waay waay.
Ñi de jaay kii.
Te gars mel ni
Ñëw nañ. Ay comprimé. Voilà, léegi kon gars yi.
Gaan doo leen ko may gaan mu liir gaan.
Gars yi, mën nañ may.
Wuy ma. Gaan, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Nañ def ndànk wala Mass, ana Mass. Mën nañ def benn affaire ah. Da gis naa ni dañoo nekk di def check porte yi ak waa sécurité bi ak ñiy def kii bi. Léegi mën nañ ma baal rek ñu delluwaat ci biti ba ma pare rek ñu ñëw, ngeen baal ma quoi ah.
Yow bëgg rek.
Waaw.
Jeex na waay.
Waaw, jaajëf kon gars yi.
Kon rafet na gaan.
Dégg Mass.
Waaw Nii la gaan, rafet na gaan.
Waaw, baal leen ma rek.
Fii waaw ñoo for gaan. Oui, rafet na gaan.
Soxna Aïdara ngi nii. Soxna Aïdara ngi nii. Soxna Aïdara ngi nii. Barke Seydina Mohamed.
Soxna Aïdara Sall, yow rek lañu bëgg. Bilaay wallaay taalaay. La femme du président.
Saw.
Xoolal, wallahi Wally mooy suñu président Sénégal. Barke Seydina Mohamed.
Même
Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
même
Ça va, alhamdulilah.
May ko mu jàll ndijaay, demal demal.
Oh, Marème la jëli, mu ngi ñëw.
May ma ñëw balaa. Pardon, ma ñëw, pardon.
Maman, sac bi jox ko ah.
Ma ñëw, taxaw, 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 may ma ñëw.
Omar, Omar, xaaral
Non, non.
Omar, ça va?
Waaw. Ça va bien.
Xaaral ma pare ma génn affaire bi, dégg nga? Xaaral ma pare fa mooy génn.
Maman, tëj sa verre bi.
Fii xool ma mun a, s'il te plaît.
Grand, bàyyi leen filmé waay. Grand, mais bàyyi leen filmé waay.
Ci dernier réglage yi, délégué, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di nuyu mbokki taalibe yi taxaw fi yëpp te di leen siyaare.
Waaw, d'accord. Noo gisee événement bi nga xoolee affaire?
Sant Yàlla rek at sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne que lii moom ku fi ñëw di nga xam ne xéwal gu bari dem na fi. Lépp li ko waral mooy bégal ay fansam, jàppale ay fansam tamit, wane ne que moom mu ngi dugg ci 40 atam. 40 at nag boo ciy dugg sa lépp dafa war a yees. Kon ku ñëw ci scène bi di nga xam ne lu mel ni musu fee am. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàqkat yi nag it bëri na ci côté bu ne, côté mystique bi lépp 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 lépp.
Comme nan? Waaw, mystique boobu sax bëgg naa ñu taxaw ci parce que dégg nañ ay waxi mystique génn na ci.
Waaw, dinaa yooyu yëpp suñu borom dogal na ne lu loxo def loxo mën na koo dindi.
Waaw, lu xew?
Ñun ànduñu Wally rek di ko seetaan, déedéet. Ñun man bokk man délégué àndumaat Wally rek di ko seetaan.
Mystique.